Répétition. Le 28 septembre, Ablaye Dieng.
Loolu du yomb de, Baye Demba.
Muy xewee fële ca Fass.
Li ñëpp di pare.
Dama ne Baara Mbaye ji.
Li ñëpp di waxtaanee.
Ablaye Dieng.
Baye Demba, restaurant yeeg boîte yi, foo taxawatee ñi ñu amatuñu benn soxla, xam ne ñuy waxtaanee. Ay Fass, ay Fass, Fass dina yomb de.
Kon dama ne le 28 septembre. Sama gars yi, entrée bi 2000 francs la, VIP 5000.
Li ma waxoon nag laay dolli. Bisu géwël yi du bisu Baye Demba. Maa ko Bisu ñëpp la.
Bisu ñëpp la.
Ñëpp kuy artiste rek war nga see gis sa bopp, kuy fecc kat war nga see gis sa bopp.
Te dama ne lu
Képp kuy yëngu si aar war nga see yëngu sa bopp. Bu Jibi Jóob, loolu warul yomb de.